Mu tuddati?
Yëgoo dara.
Ay effet secondaire, xanaa fii fuñ ko cuuj moom, te kuñ cuuj piqûre moom Dina saf.
dina saf.
Waaw, waaye ay effet secondaire ak rey ak yooyu moom du fi bees de. Piqûre yàgg naa rey nit, ñaq yàgg naa rey nit. Nañ ñàqu rek moo gën a wóor.
Kuy dund dund.
Du dee dee yooyu wax ay wax yu yàqu la rek, ay boo ko ñàkkoo da ngay dee.
Dee léegi de.
Piqûre yàgg naa, piqûre, ay piqûre, ay erreur médicale yàgg naa rey nit. Ay ñaq yàgg naa rey nit, du lu bees. Bu nit ñi dee parce que da ngaa am effet secondaire dee ci ñaq bi, du lu bees. Loolu mënul ñàkk.
Sama benn gannaaw loolu laa ko doon wax ci événement mars yi, mu naan fi mu toll nii fu waay jéem a xam jëm parce que réew mi day tàkk. Ma ne ko nga yaakaar ne bu réew mi doon tàkk ba samay tànk damay daw di dem Guinée wala Mauritanie, fenn laa dul dem. Damay xam ne Yàllaa waxoon année boobu guerre civile day am Sénégal, man ma dee. Noonu laa jàppee ñaq yi, maanaam bu ma ci dee, Yàllaa waxoon ne corona dina ñëw en 2021, ñu ñaq ma, ma dee.
Léeg-léeg ñu bindal la aspirine, nga jënd aspirine naan ko, fekk am na lu laqatu ci yow, feebar boo xam ne àndut ak aspirine, mu def la beneen mbir. Nga jógee ci faatu. Kon kay.
Mais n'empêche aspirine moom la muy faj, la muy faj lay doon rek.
Ah.
Ma ne n'empêche aspirine moom la muy faj.
La muy faj lay faj rek. Waaye saafara mun naa jur jàngoro yenn saa yi, loolu du mën a ñàkk. Waaye nag joueur yi ku ñàkkuwut doo football. Yooyu jamono ji dafa toll foofu la toll de, jamono ji ku ñàkkuwut am.
Te ku ci bëgg a voyager dem ñàkk.
Da ngay ñàkku ji. Am na dëkk yoo xam ne doo fa dugg te ñàkkuwoo, loolu c'est évident. Xam nga pour sport bi bu de haut niveau foofu la uteeg ñun suñ fii nii ay defal lii nga kii. Non, dafa am ay charte yoo xam ne protocole sanitaire la yu strict. Da ngay def, da ngay ñàkku, da ngay def nu mu tuddati, test obligatoire 48 heures yu ne wala une semaine bu nekk. Loolu moom moo régir sport. Sport dafa am, moo tax ngay gis lu mu métti métti yenn sport yi duñ ko mos a annuler, dañ koy bàyyi mu continuer parce que dafa am ay protocole sanitaire yu ñu teg. Voilà, kon Mohamed, ci noonu rek ñu démarré ko Actu Sport. Actu Sport nag lu ñu koy démarré ak fële ca Tugal, ca suñu Lions yi nga xam ne ñu ngi commencé préparation yi ak mercato bi sax mu ngi ci, waaye dañuy commencé préparation ak Sadio Mané mi nga xam ne moom démb kii di Liverpool da doon dajeek Hertha Berlin. Moom Sadio Mané ràññee ko lool ci match ba ndax dañ leen mëne woon, mu dugg du mu ñëw fexe ba lakk caax yi ba fexe ba Liverpool ñëwaat, malgré que sax dañ leen gagné 4-0. Mais Sadio Mané bii muy deuxième fois muy dugal ci préparation bi koy, kon muy wane ne xëñ na même forme bu mu xawoon a nekk fin de saison ba daaw, ren xaw na changé tuuti ndax mu ngi démarrer en force. Xëñ na que loolu mu continuer ko, mu mun a def saison boo xam ne saison bu ko jig la. Donc ñoom bu ñu joué 36 minutes rek si la Sadio Mané daal di dugal, muy deuxième butam ci préparation boobu. Donc bu ñu jógee ci Liverpool ak Sadio, dañuy des ci mercato Lions yi ba tey ak ab ndaw la woon fii 17 yi joué ci, muy Samba Diallo. Moom ci benn club ñuy wax Daaru fii la lay évoluer, centre de formation la club la. 18 ans rek la am. Moom nag dafa signé Dynamo de Kiev, donc bi mooy premier contrat professionnel am. Donc moom ràññee nañ ko trop, moom ak moom Moussa Ndiaye bii ñuy wax bi nga xam ne signé na Barcelone. Ñoom bokk nañ ci ndaw yi nga xam ne joué nañ ci suñu équipe yu ndaw yi, def ci ay jaloore. Donc kon ñu koy souhaiter bonne chance, muy loo xam ne Sénégal xëj na dina ko jëriñ ci kanam a kanam, comme 18 ans rek la am. Bu ñu jógee ci football bi, dañuy dem ci basket. Basket bi nag, xam nga ne fan yi dañuy préparer lii di afro basket. Démb lañ waroon a dugg lii di regroupement, mais nag comme ni ma ko waxee sànq, fi mu toll nii protocole sanitaire bi dafay exiger ñun booy commencer benn activité ak yooyu rek def ay test Covid. Démb nag def nañ ay test, mais malheureusement ñaar ci test yi dafa am ñu ci Covid, ñaar ci staff bi. Waaw, donc boobu kii bi la, signature kii bi la laay mooy photo boobu. Donc basket bi ñaari membre daal ci staff bi ak ci joueur yi, waxuñ kan la, leeraluñ kan la ak joueur la wala ci staff, mais en tout cas li wér mooy ñaari test positif na. Donc ñooñu ak ñu ne ñu ngi présenté nu mu tuddati ay symptômes yooyu tuuti, symptômes yu xew. Waaw. Alek moom. Waaw, voilà, donc mu ngi noonu. Kon loolu ñoom ñu ngi continuer entraînement yi fële ca Arena Dakar, Dakar Arena, basket, terrain basket ba ñu def fële ca Diamniadio. Foofu la ñuy continuer ba xam ndax ñooñu dinañ tane ñëwaat wala déet, te xamuñ sax ñan la tamit. Donc mu ngi noonu, ñu leen di ñaanal ñoom tam ñu wér dellu si, parce que Sénégal dañoo soxla jël Coupe d'Afrique, ndax fi 24 ans ngi nii wala lu ko ëpp, depuis 97, 97 ak léegi ñaata Jëluñu coupe bi, ñu ngi koy wër, waaye nag dina xaw a métti lool ndax ay Nigéria ak ñooñu ñu ngi suñ kanam te ah. Voilà.
Mais Sénégal am na équipe aussi.
Ah.
Sénégal am na ngandam équipe.
Am na équipe, waaw, am na équipe.
Sénégal nañu waxante dëgg nag, équipe basket bi moom, bu jigéen ñi moo gën a taxaw bu góor ñi. Ah, ñoom au moins ñu ngi de.
Moo gën a métti loolu moo ne woon.
Non, bokkul, du benn, du benn quoi.
Loolu moo nekkoon benn panel bu ñu doon organiser pour xam lan moo tax mënuñoo jël Coupe d'Afrique bi boobu ba léegi.
Autant d'échecs.
Waaye tamit da ngay xam ne ñun tamit nu ñuy liggéeyee noonu la ñeneen ñi di liggéeyee. Xëj na tamit des fois ay facteur chance wala genre yu demee noonu mooy tax ba ñu koy xaw a manqué, parce que doon nañ ko jege, dinañ sax qualifier Coupe du monde, waaye daal Nigéria mu ngi fi suñ kanam ak ay ku mel ni ay Tunisie.
Kii de mais ah, man am naa ci yaakaar de, équipe bi baax na de. Waaw, baax na de.
Ah waaw, baax na de, waaye Nigéria it xam naa ne lu koy freiné Du yomb, waaw, muy ci góor ak ci jigéen nag, ndax ñoom dañoo toll foo xam ne ni ci basket mu ngi noonu, dañ ciy def lu bëri daal, liñ ciy def ci xaalis dafa bëri lool.
Du yomb moom.
Donc buñ jógee ci basket bi laay ñu dem Jeux olympiques. Jeux olympiques yi nag ñu xool, parce que Jeux olympiques yi nag démb JO comité bi dafa génnee bataaxal ne lu mot 20 athlète dañ leen dàq ci kii bi, ci compétition yi, maanaam ci wàllum dopage. Ci yooyu tamit Nigéria nga xam ne Afrique la bokk, moom am na ci 10. Donc ah 10, voilà, 10 athlètes yoo xam ne nii dàq nañ leen ndax xëñ na du dopage, maanaam test yi wanewut à 100 % ne ñii dopé wuñ. Am na si ñoo xam ne nag dopage la yoo xam ne maanaam am na ñoo xam ne ñu jël produit xëj na yu ñuy aaye ak yu demee noonu, mais en tout cas dopage lañ ko mën a tuddee rek. Donc am na si 20 joueur, 20 athlètes yoo xam ne dàq nañ leen ci compétition bi, Nigéria am ci 10. Donc muy wane ne ba tey gars yi tamit ñu ngi jëfandikoo yenn affaires yi pour mun a am ay médaille olympique. Xam nga médaille olympique dafa nekk loo xam ne dafa sacré ci sport.
Effectivement, ci histoire moom boo ko amee leneen lay doon.
Waaw, leneen la. Donc gis nga ñun sax booy xool Sénégal, Amadou Dia Ba moo ko fi mos a am boobu ba léegi, médaille d'argent la amoon, kenn amagu ko fi. Donc beneen xibaar bi nga xam ne moo ñeel loolu di JO yi muy Teddy Riner, judo. Xam naa war ngeen ko xam, benn français boo xam ne daanaka moom def na lu motoon ay cent nangamu combat, kenn mujj koo daane. Waaye nag démb dafa nërmerlu ci kanamu benn russe. Donc nërmerlu muy quart de finale lañ ko éliminé. Donc muy désillusion nag, parce que moom deux fois, en 2012 amoon na médaille d'or, en 2016 amoon na médaille d'or. Donc dañ ko doon xaarande bu baax a baax, mais démb ci guddi nag ci la gaa yi ko daal di.
Yenn spécialistes yi waxoon nañ ren moom ak souvent ak âge bi.
Âge bi muy am ak booy.
Gëmuñu ne mën na dem jusqu'au bout.
Waaw, benn russe bu ñuy wax Tamerlo moo ko daane, waaw, moo ko daane xañ.
Daa mel ni Tamerlo bi, il est beaucoup plus jeune que lui.
Waaw, certes, waaw, mooy champion, mooy numéro un mondial. Mooy numéro un mondial donc.
Mais sa turando ci plus de 78 kilos yi, ñoom ñaar ñoo bokk équipe.
Waaw.
Roman Dicko.
Roman Dicko mu ngoog yow Waaw, moom qualifié na ci quart de finale yi.
mujj naa nekk borom.
Roman Dicko laay nag maa ngi ko fàtte wax pour mu indil ma sama trondoor boobu. Jigéen la nag, sama doom baay sax. Jigéen la, waaye moom tam mu ngi def nu mu tuddati.
Non, ñun moom Ñun France lépp la ñuy topp.
Jaloore. Jaloore gu waaw.
Judo beeg, baseball beeg, lépp.
moom France bàyyiwul dara. Yow France bàyyiwul dara.
Allez boo gis am na retour.
Wax nga sport mooy fàtte baseball.
Lépp laay
Dama koy sax fàtte sport boobu.
Allez boo gis am na retour.
Yow moom dañ laa war a jox national.
Waaw, boobu moom sport bu baax bi la.
Allez boo gis am na retour.
Macron ah.
Allez boo gis am na retour.
Muy aller retour tel fii.
Waaw, dama leen di xaar, xam ngeen.
Sori lay wax fi mu toll nii.
Basket ba laay wax de.
Basket ba.
Ah, États-Unis France ba.
Baax na.
Waay, bàyyi ma waay, mu ngi noonu.
Roman a ngi noonu.
Voilà, Ablaye mu ngi noonu, mooy mboot xale yi foofu ay mboot yu garaaw la.
Mais kii yéen da ngeen a niroo sax nag, c'est pourtant.
Kii ki gën a tëj ci Sénégal laa koy may jabar.
Xale la nag, xale bu ndaw la. Ah, Tànnal ko de, tànnal ko, xaw ma boo koy tànnal, waaye xale la de, 21 ans rek la am.
mu di ko lijjanti.
Bu dul ñoon kii koo fi booleel muy.
Ay ñoom Malick Ndoye.
Mu yóbbu ko Yoff almeeri Yoff.
Ak ñoom Papa Laye.
Voilà, mu ngi noonu. Donc ñu dem tàggat yaram ba tey ci au niveau international ak Van Dijk, mooy défenseur Liverpool bi nga xam ne moom depuis 9 mois mu ngi ne jongante wut. Donc démb ci jongante bu ñu doon wax sànq bu ñoom Liverpool, ñoom Sadio Mané, moom nag def na retour am.
Donc muy lu am solo loo xam ne tamit moom absence am daanaka daaw booy xool dafa xaw a déstabiliser un peu l'équipe de Liverpool. Donc moom après 9 mois après son absence ak blessure am bi nga xam ne au niveau du genou la ko amoon, donc ñëwaat na commencé jouer, dafa dugg en cours de jeu. Donc kii mooy Van Dijk, gis nga ko, mu ngi noonu, muy défenseur bu
Virgil van Dijk.
Lenn rek laa koy ragalal. Te bu ci bàyyiwul xel, surtout préparateur physique am. Mooy poids am.
Waaw.
Suy dem blessure moom, poids bi buñ ci deful ndànk rek, parce que joueur la boo xamante ne géant la.
Géant la.
Dafa défenseur la. Après vivacité bi dafay Dafay mujj sonal équipe ak âge parce que performance bi boo seetloo sax avant muy blessé mu ngi doon wàññeeku.
da koy perte, da koy perte. bi, mu ngi jël âge, mu ngi am 30, mu ngi dugg ci 30
Donc kii su jëlee
moom kay préparation bu am solo lool.
Mais il faut mu def le tout ba éviter
Gis nga fii la gaañoo woon. Mooy moo Pickford, waaw.
Waaw, éviter jël poids.
Waaw.
Mooy préparation bu baax.
bi moom mën na cee gaañu moom.
Ah?
Écarté bi moom mën na cee gaañu moom.
Waaw, ci genou bi la gaañee.
Contre Everton la woon.
Lii dafa metti
Moom loolu moo ko kii yoon. Xam nga genou moom, blessure au genou moom am na nu muy nooy blessé boo moytuwul. Day casser sa rythme si booy xool Ronaldo, gis nga en 98.
Da ngay football di ko bàyyi xel sax.
Da nga koy bàyyi xel, loolu moo casser daanaka carrière am ba melatut na mu meloon. Mu ngi
Espérons peut-être que dina dellu si waat ak.
Ak waaw, espérons, ak loolu lañ koy souhaiter sax ak Liverpool boobu nga xam ne mook Sadio Mané ñoo ko fa bokk. Donc fu ñuy jeexalee rek, temps yi yëpp doon nañ ko fi wax, mooy diggante kii di Canal ak beIN nga xam ne ñoom seen match boobu ba léegi jeexagul.
xuloo ba léegi
Xam nga Canal dafa demoon ba ci biir mu ne ñaari match yooyu kon sous contrat boobu, sous licence bu ko def beIN joxoon, mu bugg ko résilier, mu indi coow nag. beIN doon ko topp fan yi, année yi, fan yi yëpp naan ko dina fay lu mot si 332 millions d'euros, muy li nga xam ne daanaka toll na ci 200 milliards. Donc démb benn tribunal, benn juge bu Nanterre jox na dëgg kii di beIN, nee na Canal mënul résilier nu mu tuddati lii di contrat bi. Donc dafa war a obligé moom mu koy obligé pour mu fay li nga xam ne mooy loolu du droit yi, droit télé. Donc moom ñaari match la war di wone ci Ligue 1 bi yi nga xam ne chaque semaine yoo xam ne kii jënd ko quoi.
Jëf waay.
beIN jënd ko. Donc moom ligue bi mu ngi koy xaar pour mu fayandi ci fan yi di ñëw si ñoom ñaar, parce que juge bi comme jox na Canal, comme jox na beIN dëgg, Canal moo war a fay lu tolloog si 53 millions d'euros pour après mu compléter le reste. 332 millions d'euros la yoo xam ne war na koo kii, daanaka day jege ci ay 200 milliards yooyu.
Ci Yàlla mi ñuy sàkk.
Donc loo xam ne ni xam naa ñoom bu ñu ko fayan duñ ko, dañ ko waroon jox Seneweb rek ñu xool.
Sama waa ji, virgule bi rek buñ ñu ko compo virgule bi.
Ah, compal ñu ko rek.
Buñ la compaloon virgule boobu.
Compal ñu ko ci Yàlla doole yamut de.
Doole
Ñun fii de bu ñuy xuloo ay mille la ñuy xuloo ki 2000, naan El Hadj Ndiaye na jox Youssou Ndour wala Youssou Ndour na ko jox 3 millions ki 4 millions, coow li bari. Ay 200 milliards la ñuy wax, niveau yi yamul. Aïcha, merci beaucoup Ousmane.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci li nga xam ne moom mooy Actu Sport bi. Léegi léegi dañuy jël gan gi Mouhamadou Diallo ak Magnon Aïdara. Bu fekkee noppi lañ, ñu ñëw ci plateau bi, ñu daal di def li nga xam ne moom mooy round up actualité. Dafa mel ni noppeeguñu, dañuy dem xooli ji buzz du jour ànd ceeg Astou Diagne, le temps que Mouhamadou Diallo ak ki nga xam ne moom mooy Magnon Aïdara installé wu. Donc buzz du jour, Aïcha.
Aïcha Ahmed, comme ni ko Babacar doon waxee léegi rek ci xëtam bu njëkk, Babacar, comme ni nga koy defee, ki ñuy dooree nag moom mooy kilifa kër gi bu Y'en a marre. Démb def na benn vidéo. Donc dafa waxoon dafay def point de presse, mais expliqué na aussi ci vidéo bi lu tax deful point de presse, que ni dafay compatir ci li nga xamante ne ñu ngi koy éviter muy Covid bi et propagation et Covid bi. Loolu moo waral bëggul woon boole ay journalistes lu tolloog si 100 wala 200 si ay nit yoo xamante ne dinañ nekk ci benn salle pour muy def point de presse boobu noonu. Donc pour éviter propagation virus bu Covid 19, loolu moo waral deful point de presse bi. Ci gannaaw loolu nag ci la daal def benn vidéo di expliquer li nga xamante ne moo jotoon a xew si oto bi. Donc muy wax xaalis boobu nga xamante ne Sénégalais yi gis nañ ko, moo tax mu génn pour expliquer transaction bi nan la demee, que problème mu jaay oto la woon, que à part activiste bi mu nekk, nekk na baykat, nekk na éleveur, mais aussi nekk na koo xamante ne dafay business, day jaay oto. Donc dañoo sekkoon jaay oto ci kooku nga xamante ne mooy Thierno. Thierno nekk benn ami d'enfance am boo xamante ne yàgg na, comme ni mu ko waxee démb rek ni bi ñuy ànd ak léegi 20 ans la mot. Alors Thierno moomu nag dafa gisoon benn oto boo xamante ne daf ko bëggaloon soxnaam, wax kilifa mu jaay ko ko ci lu tolloog 5 millions. Après ci la ko avance. Si avance boobu noonu nag moom lañ gis ci vidéo bi mu ko doon jox xaalis bi. Ci tamit kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko di ko wax lii ñaata la, mu ne ko 3 lee fa nekkoon 1 500, muy ñaata, muy 4 500. Voilà, après mu des ñaata? Muy 500. Voilà, donc expliqué na loolu yëpp que ni loolu la ñu sekkoon si kaw lu ñu.